Ami site internet suñu live TV, dal leen ak jàmm ci seen tënkum xibaar. La ci gën a fës lañ koy door rek kàddu yi nga xam ne Pape Alé Niang dina koy yëkkati. Moom nag la mu daal di xam ne rek moo di kii di Macky Sall ak njàqare dong rek moo koy yote, ginnaaw ba Ousmane Sonko nag waxee ne day samp ndëndam nag ngir daagaan baatu askan wi ci élection présidentielle yu ñu dëd ma ci atuma 2024. Moom Macky Sall nag dafa daal di rek def ab fàttali jamono kii di Ousmane Sonko nag mënta nekk président, ndax bu ñu fàttali ne tëjoon nañ ko 6 mois yoo xamante ne dafa ànd ak sursis la, ginnaaw coow la doxoon ci diggante ma ko Mame Mbaye Niang. Ginnaaw gi nag ñu teewaat ko, ñu daanaat ko 2 atu kaso yoo xamante ne rek da koy tëdd pour corruption de la jeunesse. Waaye nag finalement kii di Ousmane Sonko nag dañ ko daal di éliminer rek ci yooyu la jongante. Ki xam ne mbir mu nu mel nag di Macky Sall, waaye Pape Alé Niang nag da cee boole ak reetaan gu métti métti, wane na rek kii di Sall ak famille rek dañoo jaaxle jamono ji, xamul ñu lu ñu wax. Loolu moo tax rek muy yëkkati yooyu le kàddu. Kii di Pape Alé Niang nag moo ko daal di fësal ci page Facebook am. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi.